Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Tàngaay bi nag dana fës, dana wéy di fës mbokk yi ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina biir dëkk bi. Température danañ fa weesu 40 degré ëllëg ci alxames bi. Mbokk yi nag, guddi gi jàpp bët bi danañ seetlu seddaay boo xam dana wéyandi ci gox yu bëri ci réew mi. Bu ñu xoolee suñu animation satellite, dañuy gis que ni dana am niir yu bëri yu jógee géej wàlliyaan dugg ci biir dëkk bi. Ba tax na sax ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba, ñu ngi fay séntu asamaan soo xam ne dana ami niir. Teewul nag asamaan su leer lay doon ci yenn gox yi, waaye dana am tuuti niir yu doxantu ci réew mi. Ngelaw li nag dana jóge bëj gànnaar, ngelaw li jóge bëj gànnaar moo fi desandil seddaay bi le. Ba tax na température yi dana dalee ci 10 degré ak 9 ca boori Ndar, waaye tamit Louga jëm ba boori Kolda mbokk yi. Waaye tamit 20 degré jàpp 20 degré ak 4 mooy gën a fës ci réew mi, jàpp rawatina diggu dëkk bi jàpp boori bëj gànnaar ak penku. Température yi gën a kawe nag ña ngi koy séntu ca boori bëj Saalum jàpp penku réew mi, maanaam ci diggante Tambacounda jàpp boori Kédougou, 20 degré ak 5 lay doon jàpp 20 degré ak 6. Ëllëg mbokk yi, température yi dana yéeg bu baax ci diggu bëccëg gi ci alxames bi. Température yu kawe lay doon. Li ko waral nag muy ngelaw li nga xam ne mooy jógee penku dañ koy woowee harmattan moo fi gën a fës. Ngelaw ji jógee diggante Mauritanie ak Mali wala yaan dugg ci dëkk bi dana tax température yi dana kawe lool. 40 degré lu teg la ñuy séntu ci biir dëkk bi, muy 40 degré ak 1 jëm ba 40 degré ak 2 ba 3 sax nañ ko séntu diggante Bawol jàpp boori Sine Saloum, waaye tamit ca boor bëj gànnaar ak penku jëm ba boori Sénégal oriental. Ca Kolda nag muy température bi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca Kolda, muy 40 degré ak 3, muy ay température yu kawe mbokk yi. Bu ñu demee nag ba ci boori sow ci littoral bi, foofee température yi dana dal bu baax, rawatina ca Ndakaaru 30 degré lañ fay séntu ëllëg ci diggu bëccëg bi. Mbokk yi, li moo doon xibaar yi ci tënk rek. Dana wëy di sedd ci yenn gox réew mi ci guddi gi jàpp bët bi, waaye diggu bëccëg gi bi dana tàng lool. Tàngaay boobee nag dana fës bu baax ci biir dëkk bi. 40 degré ak 1 lay doon jëm ba 40 degré ak 3, muy température yu kawe, tàngaay bu jéggi dayo boo xam ne danañ ko séntu ci biir dëkk bi. Lii moo doon xibaar yi nag, ñu ñaan leen ngeen bàyyi ko xel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay. Dig daje mbokk yi ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.